Ba rawatina gars yi ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax. Yéen a ngi sapeur ñu commencé def, ñu def seen liggéey. Comme ni nga gisee si image yi, ndox bi ëppoon na fii, ñax bi tamit fii daal place ndox la, mais gars yi ñu ngi yóbbu ndox par nànk-nànk, mu ngi dem par nànk-nànk, comme ni nga gisee si image bu baax a baax.
Ah, di ñaanal suñu lii ñu commencé fii, canal bi. Yàlla na egg ak jàmm ba ñu defal nu bassin. Dat naan sonn ci ndox mi bay bëgg a dee, waaye ren moom mi ngi nii, alhamdulilah, Yàlla na jëm ci kanam. Te eggagul. Da bu masaan taw dañuy toog, du ñu mën dem fenn, ñoom ci biir kër gi. Da ngay toog weeru Yàlla doo génn. Tey jii nag Yàlla dimbali nañu ba alhamdulilah, ndox maa ngi dem, ñoo ngi mi ngi taw, ñi ngi doxi suñuy soxla. Yàlla na jëm ci kanam rek. Ñu ndox ba ciy fo, xale yi gisatuñu ndox mi, ndox mi bu ñëwee dugg ci canal bi dem. Bi mu nekkee fii nag man dama daan sonn ndax jaboot ju ne jaboot la. Danga daan toog fii, xale yi nekk fee di dugg ci biir ndox mi. Xam nga rek booy jabootee doo mën a muñ wenn, dangay daw di leen dàqe ji, sonn ci bay bëgg a dee. Te boo duggaatee ci biir kër gi ñu dawaat duggaat ci biir ndox mi, mënoo ci dara. Daaw sax am na xale boo xam ne bu doon ak sapeur yi da ciy dee, ndax laboon na ci ba sonn, te seen waa kër a ngi jël ay pot di fëgg di ko wër, ndekete xale baa ngi ci biir ndox mi te gisuñu ko. Sama dëkkandoo moom la doom ji génn rek, mu yónni ko boutique ba, mu ñëw rek gis xale bi ci biir ndox mi, mu daw yuuxu, sapeur yee ko dimbali. Tombeeg seen waa kër di ko wër. Xam nga ne loolu métti na.
Métti na.
Waaw, Yàlla nag baax na, comme ren moom Yàlla dimbali nañ ba defal nañ ñu bassin, lu ñëw rek jaar ci dem. Ah, alhamdulilah.
Ku jóg ne Kër Massar, kon na defar Kër Massar, ndax fii ndox mi bëri na, amul yoon, amul dara. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla jàppale, suturaal ko, dimbale ko ba fi mu bugg a yegg Yàlla yeggale ko fa. Man Binta Ñang laa tudd, maa ngi dëkk Arrêt Aline Ndiaye. Waaw, foofu laa dëkk.
Mais yow, ndox bi tey nu ngi si dëkkee nii, amul la benn jafe-jafe?
Ndox bi wax dëgg Yàlla nag, man fi ma dëkkee amul ndox, waaye sama mbokk yaa ngi nii, ndax gis nga tey jafe-jafe lañ am. Suñu oto baa nga ne dañoo am ngénte, war a indil suñ goro yi laax, waaye gis nga jafe-jafe bu métti lañ am. Yaa ngi dégg, ndax ñu nga gaare fee, xale yu góor yee ko jàppoo, diis na. Ah, wax dëgg Yàlla coono la daal.
Métti na daal.
Métti na daal, métti na.
Day dugg ci kër yi ba nga xam ne ñun duñ mën a nekk ci biir kër gi.
Da ngeen sonn daal.
Dañuy sonn, bu ko defee dañuy ub kër yëpp génn, bàyyi ko noonu, bagage yëpp yàqu. Waaye ren nag macha Allah, gisaguñu loolu. Gisaguñu loolu wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu tawee nii, canal bi ñu fi jot a def nii rek, daf cee ndox mi dafa dugg ci biir yëpp dem. Xaw ma nag ndax nawet bi nga doon commencé. Waaye wax dëgg Yàlla, dana heure bi daan fekk ñuy génn wala tabaski, duñ xam fu ñu tabaski.